Gis nga dossier miraas, li gën a am solo ci li mu wax mooy dossier miraas bu ñëwee tribunal, yéen ñi mu concerné, yéen ay tànn ndax da ngeen bëgg a dem ci charia mu atte wala da ngeen di ñëw ci loi wu Sénégal.
Loi.
Yéen ay tànn. Kon foofu noonu vraiment léegi bu ci nekk rek am na nu muy doxalee. Xam nga mi ngi koy wax léegi.
Waaw.
Di nga gis ay jullit yu ne bëgguma ñu atte ma ci atte bi l'islam, ci beneen atte bi laa bëgg. Parce que
Man loolu man loolu dinaa ñëw après poser ko ci question, parce que loolu après jullit bi lan moo ko ci mën a fekk ci digganteem ak boroomam.
C'est ça.
Nga war a atte charia, nga ni non non, damay dem ñu atte ma ci loi.
Parce que sama frère daf may ëppale fii.
Loolu après imam dina Waaw, loolu imam dinaa ko ci laaj, loolu lan la ci Yàlla wax.
Incha Allah.
Dëgg la.
Incha Allah. Léegi Pape, mën nañ ñëw ci chef.
Voilà, dama bëggoon ñu ñëw ci deuxième invité bi, mooy Ale Fall, expert en état civil.
Ale Fall.
Mu defal ñu un état des lieux par rapport ak état civil également. Du cas yi ngeen di jànkonteel, ay cas pratiques yoo xamante ni yéen a ngi koy jànkonteel ak problème yi ci am.
Ah, très bien, alhamdulilah. May kontaan bu baax si lu oustaz développé. Et puis phénomène bu réel la. Phénomène bu réel la. Phénomène la yoo xamante ni aussi dañ ci war a jug. Parce que tey li muy wax lii yëpp, boo xoolee affaire héritage, munoo wax héritage te laalul état civil.
Dëgg la.
Mu kenn mënul wax héritage te amul foo frôler état civil, parce que moom moo nekk à la base. Ci biir loolu tey ñu ñëw fi si casquette waxtaanee état civil. État civil nekk lu compliqué, lu doy waar. Sànq ba léegi oustaz a ngi expliqué, tellement lu muy wax ngi passionnant. Bon, si li ma mën a jukki si état civil mooy tey bu ñu nee état civil dafa am ay pàcc. Pàcc yi mooy bu njëkk bi, déclaration wa xale bi. Bu ñu déclaré xale bi, dina màgg, jigéen la wala góor, dina sëy, certificat de mariage ñëw. Yàlla na yéex, dee dina am. Bu dee amee, certificat de décès taxaw.
Dina am de.
Dina am. Léegi nag comment, naka la ñu organiser état civil bi ak problématique yu ñu siy jànkoonteel, naka nañuy mën a def ba saafara ko tey xale bi? Bon, xanaa ma bàyyi ñu weel ak question yi rek.
Waaw.
Voilà.
Waaw, léegi ku amagul 18 ans, est-ce que mën na am carte d'identité?
Bon, ku amagul 18 ans, tey état dafa ni la xale bi bu xasee ba am 5 ans war na mën a am carte d'identité.
À 5 ans?
5 ans.
Xanaa dañ koy fob photo ko.
Xam nga Sénégal dañ jàpp ne tant que amagoo 18 ans mënoo am carte d'identité.
Non, Non, 5 ans, xam nga 5 ans tey actuellement 5 ans, xale ba am 5 ans si jamono jii ñu toll mën na am carte d'identité.
Passeport nag mën na ko am ci bu fekkee day
Mën na am passeport. Xam nga tey par exemple lu tax tey ma dugg tuuti si état civil bi sax par rapport à l'immatriculation. Je suis codificateur si benn milieu. Milieu boobu nag xale yuy defar yi passeport fa la ñuy ñëw. Ku ñëw da ngay indi extrait, boo indee extrait ñu defaral la, nga indi sa photocopie carte, parce que tey immatriculation pour xale bi am ko day indi extrait am, indi photocopie carte d'identité papaam bu yaayam, papaam defal autorisation parentale bi ak certificat de résidence, ñu vérifier si c'est bon, ñu defal ko mu da am iwa. Mais si biir jokkoo yooyu da nga ciy rencontrer ay cas. Tey da ngay gis kii indi état civil am, am ku mu ko bokkal.
Surtout.
Kii indi état civil am, numéro bi baaxul.
Njaay, foofu baax na de. Ma ne ko Njaay, foofu baax na de. Loolu toj na réew mi.
Toj na ko, toj na ko.
Loolu mi ngi toj réew mi.
Et c'est un phénomène qui existe partout.
Dëgg la, dëgg la.
Te l'état civil aussi dafa nekk lu universel. Bu xajamee fii rek dina xajam fële. Mooy waral problème yu bëri yi ngi siy rencontré tey. Nit gi dina jóg, comme par exemple si ñu ko ne si immatriculation yi, xale bi indi benn, vous m'excusez, indi benn kayitu juddu boo xam dañ ne ko numéro bi nekkul ci registre bi.
Wallaay.
Première faute, parent am laay njëkk indexé.
Pourquoi?
Si, parce que man ngénte ga du ma topp ngénte ga ba war a déclarer sama doom, dem ñu bindal ma ko ba pare du ma vérifier.
Formidable.
Mais boobu ndawtali lay kii rek.
Ah voilà ko donc à qui Xam nga le problème mooy d'abord nous les parents, avant ñuy indexer l'état, nous les parents def ñu le rôle qu'on doit faire par rapport bu ñu waree dem déclarer suñu doom.
Ndawtali yay bari. Dëgg la.
Parce que tey d'accord, si yenn milieux yi, dans les zones les plus reculées, di nga comprendre ni peut-être accouchement bi day métti, ah sareetu mbaam la ñuy jël. Mais fii nga xamante ni mooy Dakar, ah fii nga xamante ni mooy Thiès, maanaam si région yi nga xamante ni lépp a ngi seen portée, foofu xale bi boo ñëwee ñun la kii deful examen parce que kayitu juddoom baaxul, kooku parent ngay waxal.
Dëgg la.
Parfois nga gis nag parent boo xam ne amul kayitu juddu, mu jël ay doomam yekkale ko yeneen parent. Maanaam parfois du ñu maîtriser système boobu ni ñu koy doxalee. Ba tax na sax mooy waral yenn réeroo yi di am. Te it parfois nga dem ci ay état civil pour wut kayit, ñu daaj la 10 000 francs. Waaw.
Léegi pour loolu, comme par li bi nga njëkk bi wax, parent bi jël ay doomu yekkale ko.
Man forme boobu xaw ma ko sérieusement, day maa waxtaan ci loolu. Xam nga déjà parent bu jël ay doom yàkkale ko, kooku rôle parent am des na.
Ndax dafa amul kayit te dem na ba nekk mag.
Non, non, xam nga Xam nga nit, quelle que soit la circonstance, quel que soit lu mën a xew, këyit même boo ko amul ba 100 ans, war nañ ko mën a toppatoo ba nga amaat ko.
Dëgg la.
C'est-à-dire le problème, c'est qu'on n'a pas informé les gens. Gis nga tey xale par exemple bu am bi 18 ans, ma juddu màgg ba am 18 ans, aw ma kayitu juddu. Ça ne veut pas dire que ni man munu à 18 ans mënatuma amati kayitu juddu. Mën naa amaat kayitu juddu si. Xam nga lan moo tax? Juddoo naa si gox, gox boobu xam nañu si gox bii laa juddoo.
Fekkee nañu ko.
Fekkee nañu ko.
Waaw waay.
Chef de quartier bi mu ngi fa. Maire bàjjenu gox ba mi ngi fa. Les témoins ñu ngi fa. Donc boo ñëwee bëgg reconstituer sa état civil, ñëwal nga reprendre les faits, dellul à zéro.
C'est que gars yi yoon bi lañ dul xam quoi.
Mais xam nga yoon boobu da ngay laajte. État bi tamit dinaa leen indexé.
Nanoo laaj.
Sensibilisation bi doxul.
Dëgg la.
Xam nga les séminaires, c'est beau. Xalaat digitaliser l'état civil, c'est beau, tout ça c'est beau, mais dafa am ay pàcc yoo xamante ne moo gën a utile, moo gën a am importance, mooy comment on va essayer ñu siy waxtaan ak nit ñi. Xam nga tey état civil bu ci njaay boo ci waxee tey rek, suba nga dégg ka la wax ci gannaaw suba, mais bruit benn un mois la. Ñoom ñëpp ñu tegaat ko ci suuf.
Te balaa ñu ciy wax rek scandale am si en fait.
Te dafa nekk loo xamante ni dafa war a perdurer le travail.
Alors man kaaw xale yi bëggoon naa ci am ñaari laaj yu ma ci laaj.
Allez-y.
Xale bu war a voyager, war a génn réew mi, ndax dafa am à partir de âge boo xam ne dañ ne impérativement xale bi foog mu am passeport? Ak tam bu dee xale bi dafa am passeport, bu dee koo xamante xale ma xale mënul signer, su boobaa naka lay demee? Parce que passeport da nga war a signer balaa nga koy am.
Waaw.
Ak tamit empreinte yi tamit.
Empreinte yi. Justement.
Xale ak empreinte, teg ay empreinte.
Empreinte yi.
Xam nga tey xale bu amagul bi 5 ans wala 10 ans war a am passeport, kooku mënuñu jël empreinte yi, moom laa leen di wax si immatriculation bi.
Ah d'accord.
Bu ñëwee tey dañ koy bindal moom nga xale la amuk empreinte yi day xaw a compliqué. Papam est responsable de tout. Xale ba bu muy am 18 ans fii si Sénégal, ñun jullit yi ak nu ñu constitué woo. Xale ba bu muy am 18 ans, papaay kilifaam.
Dëgg la.
Xale ba muy am 18 ans, papa mooy kilifaam.
Dëgg la.
Léegi nag bu xasee ba am 18 ans, il est majeur. Léegi mu amagul 18 ans, dañ ne la buy dem di uti ji kayit yooyu ñu la laaj pour immatriculation, benn neenu ci. Extrait de naissance bi mooy wane ni kii juddu na, leer na, déclaré nañ ko et tout. Daañ ko vérifier, dañ koy teg à côté. Photocopie carte d'identité papa ji. Autorisation parentale bi. Autorisation parentale bi sax bu ko keneen bindee, bu ñëwee du jàll.
Dëgg la. Dëgg la.
Autorisation parentale même bu ko yaay ji bindee, papa ji du dund.
Maanaam xale pour mu mën a génn réew mi foog mu am autorisation parentale, papa ji signé.
Ala kulli àll. Bu fekkee papa jaa ngi dund. Bu fekkee papa ji reconnaître que sa ba muy soog a judd ne man maay baayam, moom su boobaa moom moo war a bind. Leneen la ca topp nag yeneen cas la ñu xool ko après.
Léegi bu fekkee papam dafa génn àdduna nag?
Ah, ku fi ku gën certificat de décès ngi fi.
Certificat de décès.
Ok, certificat de décès.
Léegi bébé buy voyager dafa war a am passeport wala?
Day am passeport, am autorisation de sortie.
Même bu dee bébé?
Même bu dee bébé.
Waaw, bébé passeport am nu muy mel, chef?
Waaw, mais day am mooy immatriculation bi lay wax bi. Xam nga xale tey.
Parce que du am signature, du am empreinte.
Non, maa ngi ñëw. Xam nga tey xale bi, boo ko defee immatriculation, ñu yóbbu ko daaf, war ni ko kat xale bi dafa tolloogul ci am carte d'identité. Waaye indi nañ ko daaf, jox nañ ko déjà numéro carte d'identité boo xamante ni bu demee ba nekk mag, numéro boobu continuer ak moom. Léegi à partir de numéro boobu la ñuy jël. Ñu yóbbu ko, photo ko, toppatoo yi ñu ci war a toppatoo bu mu am passeport am.
Mais visa bi nag da koy war? Comme bu visa bi war
Non. Non, visa n'a rien à voir ak visa, visa la rek.
Mais chef, passeport xale day ndaw, xanaa day ndaw, passeport wu tuuti lay nekk.
Mais yaa xale bi yéen a yem Sénégal.
Ah mais chef, luy loolu?
Ah, looloo am.
Ñoom passeport yu mag la ñuy yor comme ñun suñu bos yi.
Yaa Sénégal, yaa sa doom yéen a yem fii si Sénégal. Lu mu war a am Sénégal, loolu ngay am ci Sénégal.
Li man li ma bëggoon laaj foofu mooy, par exemple man su ma bëggee dem France, xam nga foog ma am visa. Mu bëgg yóbbaale sama bébé. Léegi bébé boobu am passeport am tam, impérativement moom foog mu am visa wala?
Xam nga visa beneen domaine la.
Ah ok, am na ñu fa màcc, d'accord, dinañ ci def waxtaan.
Ah, dëgg la.
Dinañ ci def waxtaan beneen yoon.
Waaw, visa beneen domaine la.
Waaw, tey ñu yem ci ci cadre boobu noonu.
Voilà.
Mi ngi noonu. Man li ma bëggoon laaj ba tey ci wàllum état civil, ndax bu ñu waxee ci kayitu juddu yooyu.